Kii, c'est la première fois ñu gis ab saltige génn ne du ma fay ko ci ñaan Yàlla. Mbokk yi, kii daf lay ñaanal ba nga gis nga soog koo fay. Ak lu jàngoro ji garaaw garaaw. Seet nag li ko ci Yàlla may bëri na. Moo lay seetal mel ne da ngeen a jog bokk sax benn jotaay. Mu ne ma am na sëriñ soo xamante ni mere naa leen ba tax tey ma génn ngir wax jañu waxoon ne Ama Baldé mooy daan Modou Lo te wax ja amul. Ndax Tapha Tine mën naa daan Eumeu Sène? Danañ ci laaj saltige surtout Thiac Sarr. Thiac Sarr nag moo nekkoon ci diggante Siin ak Bawol, nekkoon saltige bu mag ba. Mbokk yi, jëmm ji sëtam la, mooy Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi. Jëmm ju bëri xam-xam la, waaye jëmm ju mystique la, jëmm ju bëri baatin la. Nee na buy ñaanal nit ki du la fayiku, day bàyyi ba nga gis soog koo fay. Yaakaar naa lii mooy wóolu sa bopp. Ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci Tapha Tine ak Eumeu Sène.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Mbokki biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi gën a sell, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale bépp xalifa généraux bu nekk ci réew mi ak bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi ak kilifa aada di liggéey ci réew mi luy jëmale kanam réew mi ak luy tax réew mi gën a ñoŋ. Dégg, maa ngi lay nuyu. Di la jox sa wàccuwaay. Di la ndokkeel. Di nuyu sama xarit, sama lépp, Medun. Nga xam ne foo ko fekk mun la okiino pogum. Noonu laay nuyoo mbokk séeréer yëpp nga xam ne ñoo nekk diggante Siin ak Bawol. Maxey simna o fogole seereer fop. Mi o Ndane Thiac Sarr. Jiita maanaam adna na sim, adna na sim kem simnira ba es fa ya es. Maxey simna saltige maak ke ndefna saax le fop. Dégg. Maxey simna koor ke fo a yaafa ke. Andna dene oxe moofna mene xane a leya fa nuun. O Ndane nuunoox, o baay o ɓiy nuunoox oxa na leyel Cheikh Ngom, Baye Cheikh Ngom yaal contrat ke. O Ndane Thiac Sarr. Dégg. Réew mi dañ cee war a wax. Dinañ ci wax.
Danañ wax ci politique gu Sénégal, ndax am na politiciens yoo xamante ni seen wàllu wéy na, mais am na politiciens yu war a wuutu dëkk bi. Ñooñu danañ ci ñëw ba ci Ousmane Sonko, situation yi mu nekk danañ ci xuus. Da nga am naqar nga ne lan moo la naqari ci réew mi?
Dégg, dafa am loo xam ne dafa doy. Li doy mooy, gis nga réew mi benn bopp la, kenn waru kaa jéem a xar ñaar. Li ma naqari tey ba tax ma génn, mu ngi bàyyeekoo ci ñenn ñenn ci ay nit ñu ñuy woowee ay sëriñ. Nekk ci internet bii lëmbe ko moom nit ñi ci nangam day xew. Combat bu dee am ñu ne diw mooy daan, diw mooy dem béréb sàngam, te lépp dara du ca dëgg. Dégg, yat wi mosoo gis ma génne ko.
Maa ngi koy soo gis.
Yat wi nga gis mosoo gis ma génne ko. Am lu ma naqaritee moo tax ma génne ko. Billahi wallahi wa taala. Sëriñ si nekk ci internet bi te naan nangam day xew, nangam day am. Ñooñu la ñu war a wax ak ñoom. Ndax li ñuy wax teguñu ko fenn. Amuñu xam-xam. Li ñuy wax ci ay calcul lañ ko teg ak xel mu rëy. Te loolu du àddina. Àddina mun da dox saa ñaar. Am ak xam. Am liggéey moo koy waral. Xam jàng moo koy waral. Gon nañu jàngi xam-xam. Dafa am lu fi maam ñi bàyyi woon, mooy ndono. Ku ci nekk na delluwaat ci ndono la fi ay maamam bàyyi woon. Te xam ne caaxaan baaxut. Am réew kenn du fi nekke nii. Ay tappaleeg ay wax yu du dëgg ak di jaboliise ay nit ci loo xam ne li nga wax lépp dara leeru la ci. Loolu ñii ñuy wooye ay sëriñ war nañoo génn ci loolu. Te nekk ci xam-xam te liggéey te faj aajo nit ñi.
Faj aajo nit ñi bokk na ci seetal leen xam ñooy kan. Saltige, dégg naa ko mën a seet nga, ndax sa maam Thiac Sarr lu ne def na ko ci xam-xam ci diggante Siin ak Bawal. Tey booy seetal nit ki, yan mbir nga soxla ci moom ngir mën a xam mbiram mu leer ci yow mel ne seetu?
Dégg, seet moom duma la wax ne la maa ko dàq Sénégal, waaye doxaguma ba gis ku ma dàq seet Sénégal man. Te saa bu ma doxee ba gis ku ma dàq seet Sénégal, lu ma laaj ci seet ma fay ko ko mu jàngal ma ko. Man li may def ci seet, doxaguma ba gis kuy def lool ci seet. Man maay seetal nit dégg, wax ko ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam, wax ko fi mu jaar, wax ko lim jànkoonteel ci àddina, wax ko li ko dal, fam ko dale, waaye wax ko li koy dindi. Man maay seetal nit, wax ko dundam ba wax ko ay maamam sax lañ doon saraxe. Te bu demee ci waajuram wu jigéen, bu ko laajee muy dëgg, bu ko laajee waajuram wu góor muy dëgg.
Seet man maa ciy def loolu. Loolu nag du loo xam ne lu ma jàng la xam ko maîtriser ko, déedéet. Ndona la loo xam ne saltige Caac Saar moo ko doon doxal. Yàlla dogal mu wuy ji boroomam. Ma téye ko di doxal loola. Bokk na ci liñ xamee Caac Saar, amul benn dërëm bu muy laaj nit ci wàllum ñaan Yàlla lu paase seet. Man seet kese laay fayee ko.
Seet rek ci ngay fayee ko.
Man seet rek laay fayee ko. Ku mu mën a doon ci àddina pour ma ñaanal la, faaw ma seet say mbir. Su ma seetee say mbir ba noppi nag, say seet moom 33 300 laa koy defee. Ku mu mën a doon ci àddina. Waaye su ma la seeteelee lu mu mën a doon ak aajo ji nu mu mën a toll, dañuy waxante ba déggoo. Ma defal la ba nga gis la ma lay waxal, nga doog maa fay lañ waxante. Mais amul benn doomu aadama buy am aajo ci àddina, nga fay ma benn dërëm, ma doog lay ñaanal. Dama lay ñaanal ba nga teg ci sa bët, nga doog may fay lañ waxante. Soog a fay. Man maay def loolu.
Non, ndax da nga ci fayee ko? Parce que dégg naa mën nga ko lool, boole góor ak jigéen ñu bëggante te duñu tàggoo. Dégg naa ku ko mën nga.
Dégg wàllum nopp moom day loo xam ne su fekkente ne seetuma ci dara dara, ma ne la gisaguma nit ku ci ñemee jël engagement yi ma ciy jël. Ndax man rek maa ñemee jël cim nopp, jox la garantie, jox la délai, ne la gàtt gën gaa yàgg fii ak juróom-ñaari fan. Na doon sëy bu tàqalikoo ay fukki at. Na doon ñaar ñoo xam ne 20 at ñu ngi sëy mënuñoo déggoo. Bis buñ ñëwee ci man, ñu wax ba déggoo, wala ka ñëw ci man ku mu mën a doon, bu ñu waxantee ba déggoo, teel sab xaalis laa koy wax. Ba ma defaraat diggante ba, moo xam ku góor kee ñëw ci man wala ku jigéen ki, ma noob leen, boole leen ba ñu déggoo ba àndaat nekk benn, ñu doog may fay sama xaalis. Yaakaar naa doxagoo ba gis sëriñ bu ñemee jël garantie boobu. Noob du ma ci fayeeku benn dërëm li foog li ma la wax tegoo ci sa bët.
Ñaari góor ñi bu ñu bañantee, donte nu mbañal ko toll, mën ngaa fexe ba ñu bëggantee, wala ñaari jigéen, wala sax góor ak jigéen, parce que nopp du jëkkër ak jabar rek. Des fois ay xarit mën nañoo nekk góor kii nekk góor ñu bañante, moo xam place bu ñuy liggéeyee. Nopp dafa yaatu daal.
Dégg, boole laa la wax, maanaam boole.
Boole.
Góor ak jigéen. Jigéen ak jigéen. Góor ak góor. Boole gum mën a doon ci àddina. Ñamay boole kenn ci ñoom bu ñëwee ci man, jox ma seeni tur ñoom ñëpp, ma boole leen ba ñu doon benn, di xàccandoo di dóorandoo. Ba loolu am, ñu doog maa fay li ma leen laaj. Man amut kenn ku may laaj benn dërëm ci wàllum ñaan Yàlla. Bu paasee ma defal la ba nga teg ci sa bët.
Di leen fàttali ne numéro yooyu mooy numéro téléphone saltige Baye Cheikh Ngom borom contrat yi. Baye Cheikh, dégg naa sa maam Thiac Sarr daana faj. Tey boo demee ci suñu village yi, dëkk séeréer yi, ñu bëri daanaka duñ faral sax di dem ci hôpital yi. Léegi rek la tàmbalee xew. Ci garab yi ci àll bi lañ daan fajoo ba wér. Bëri na xeetu jàngoro yoo xamante ni séeréer si yàgg nañ koo faj, te pourtant da ngay dem hôpital faju ko doo wér. Yan xeetu feebar moom la saltige Baye Cheikh Ngom borom contrat yi di faj?
Dégg xam nga wàllum ñaan Yàlla, ñu bari dañ cee bàkk Caac Saar ba defee ne loolu rek la man. Man tamit fii may waxe yow, ñu bari dañoo yaakaar ne Baye Cheikh Ngom borom contrat yi ñaan rek lay def. Waaye li may def ci ñaan ak garantie yi ma ciy jël, defal ko nit ki ba mu gis ko mu doog maa fay, yu ko raw laay def ci faj. Jàngoro laa la wax, jàngoro. Commencé ko ci diabète, tension, hémorroïde, ndoxum siti, jàngoro ju mën a doon ba ci estomac, faj ba nga wér, nga doog maa fay.
Da nga koy faj ba mu wér mu soog laa fay.
Damay faj nit ki laa wax ba mu wér, même bu àndeek jabet dama koy faj ba mu wér pelek. Mu dem hôpital ñu consulter ko ba ne ko yow liñ la doon tere lépp mën nga kaa lekk, mu doog maa fay. Bu dee cancer, lu mu garaaw garaaw ci nit ki ak nu muy def ab xolam, bu ñëwee ba ma consulter ko, jàngoro ju mu mën a doon nag, pour ma consulter ko 33 300 laa koy consulter. Waaye su ma la consulter ba xam ne mën naa laa faj, ban la dama lay faj, teel sab xaalis ba nga wér laa lay wax. Faj la ba nga wér pelek, nga doog maa fay li ñu waxante.
Leer na de.
Bu dee estomac nga xam ne mooy faral di sonal nit ñi, buñ lekkee lu weex seen xol yi di metti, buñ lekkee lu forox seen xol yi di metti, buñ tëddee duñ mën a nelaw, il faut naanuñu meew. Faj ba nga wér laa wax, nga soog a fay.
Bàyyi nga ne hémorroïde, dégg naa bokk na ci maladie yi gën a dangereux, hémorroïde ak ndoxum siti.
Waa, hémorroïde bokk na ci maladie yi nga xam ne moo gën a dangereux. Ndax li tax mu dangereux mooy hémorroïde bu la dalee dëgg day seere sa biir bi. Boo lekkee du gaaw a rees. Day àgg ci maanaam des fois mu jekki-jekki, bu dee jigéen day def sa biir bi mel ni lu jël air. Gonfale nga mel ni ku yëg ku jël ëmb. Nga jekki-jekki gis mu deñaat. Da lay def tamit mën ngaa nekk ay semaines Yàlla di lekk doo dem toilette. Mu lay def mettitu biir bu tara tar. Bu guddee boo tëddee ngay yeex a nelaw.
Loolu kum dal laa wax. Moo xam hémorroïde bu feeñ la wala bu nëbbu. Faj ba nga wér nga doog a fay.
Leer na de.
Faj la ba nga wér laa pelek nga doog maa fay li ñu waxante. Bu dee ndoxum siti, moo xam say tànk daa xar, wala say tànk def ay góom, wala mu téye say cër, wala mu teelaa am doom, ndoxum siti mu mën a doon ci yaramu doomu aadama, dama koy faj ba nit ki wér, mu doog maa fay li ñu waxante. Même ñii nga xam ne dañoo tëdd seen kër yi nii am ndoxum siti moo xam ne da leen a tee jug, ñu toog ay ati ati at mënuñoo jug fañ tëdd ngir tànk yu metti. Ñii seen tànk yi dafi góom, ku ma ci gisanteel dama lay faj ba nga wér nga doog maa fay. Leer na.
Leer na.
ABC laa wax, nga xam ne moo jaaxal ñëpp. ABC ku mu dal ABC, nga xam ne dem nga hôpital ñu xool la ne la sa cër yi doxatut. Moo xam tànkum ndeyjoor la wala loxom ndeyjoor. Fu nekk nga dem fa ñu xool la ne la ABC la dal, nga tëdd sa kër. Loo def dañ la koy defal. Boo ñëwee ci man ba ma consulter la ba xool la, dama lay faj ba nga wér nga doog maa fay.
Leer na de, leer na.
Dégg gis nga jigéen ñii nii. Nga xam ne dañuy faral di xeesal nii ba seen cër yi mel ni lu xaw a yàqu. Maanaam seen yaram wi, boo ko xoolee mel ni sax da nga leen di xaw a seexlu daal. Ndax seen der bi mooy dem ba sensé. Nga xam ne xeesal moo leen ko teg wala diw bu ñu mën a utiliser moo leen ko teg. Jigéen gu ci ñëw ci man loolu doon sa tawat ci àddina. Nga xam ne dem nga fu nekk mënoo ci am solution. Boo ñëwee ci man borom contrat yi, ma xool la ba gis la. Bindal laa lay wax, nga bind signé teg, ma bind signé teg. Faj la ba nga wér, ba nga reseniraat sa peau normal. Nga doog maa fay.
Mais borom contrat yi, rab wala dafa am loo bëgg a yeggale ci garab?
Déedéet.
Kon te ñoo dugg ci rab, parce que rab tamit jàpp naa ne jàngoro gënu koo garaaw. Bëri na ñuy feebar, bëri na ñuy ñàkk, bëri na ñu umu, te pourtant rab moo leen di yàqal, parce que rab yi dégg naa comme nit ñi.
Waaw, dégg. Gis nga mbirum rab moom day mbir moo xam ne ñëpp xam nañ ne ku mas a wax rab wax siin, ku mas a wax rab ak mbirum saytaane wax siin. Loolu moom séeréer yi lañ ko bàkke woon. Ndax rab dafa am ñaari façon. Dafa am rab boo xam ne day topp nit ki. Gis ko mu sol solin woo xam ne maara dem si, wala nga jaar ci palaasu rab, rab bi topp la. Am na ci rab yoo xam ne rabu cosaan lay doon. Say maam ñoo yoroon ay xamb. Jóge fa xamb ya kenn dundalutu ko. Rab ya tasaaroo ci biir famille ba. Waaye rab laa la wax, rab. Moo xam bu tee nit ki am borom kër, wala bu tee ku góor ki am soxna, wala rab buy tëlelee góor, wala rab boo xam ne daf lay daanuloo ay rab, wala rab boo xam ne dafa téye jigéen ba mun da am doom, wala rab boo xam ne day def jigéen ki muy faral di xuloo ak borom këram. Luy wàllum rab bu nekk ci doomu aadama, man bu ñëwee ci man, dama koy dindi ba mu wér, mu doog maa fay li ñu waxante.
Loolu leer na moom.
Leer na. Rab laa la wax, rab bu mu mën a doon nag ci àddina, su ma ko xoolee ba ne la rab sangam moo la dal, dama koy dindi ba mu wér, nga doog maa fay li ñu waxante.
Leer na nañ de.
Loolu moom bëgg naa mu leer. Séeréer yi, ñëpp xam nañ seen tuur yi ak seen xamb yi. Mbirum rab tamit ñëpp xam nañ leen ci. Ndax rab dafa bëri lu muy def ci dundu doomu aadama. Am na ñoo xam ne rab moo leen di gàllankoor seen côté liggéey ak seen côté activité, seen côté wér-gu-yaram, lépp rab a koy def. Kon mbirum rab dafa nekk loo xam ne lu doy waar la ci dundu doomu aadama. Waaye ku ci dégganteeg man nga xam loolu rek mooy sa tawat, ñëwal laa lay wax. Dégg man xam nga ñan laa soxla dëgg-dëgg? Ñi tëju. Nga xam ne tëju nañ, amuñu dara, amuñu liggéey, amuñu dara. Fu nekk dem nañ fa weexale seenu xaalis ba mu jeex takk, mënuñoo am solution. Ak ñi nga xam ne ñu ngi liggéey mënuñoo am dara, nga xam ne ñi amul dara daal. Ak ñi feebar. Ba nga xam ne seen feebar fu nekk dem nañ fa ci àddina mun da wér. Man façon nit yooyu laa soxla. Damaa bëgg ñu ñëw ci man, wax ma lii seen aajo, ma saafaral leen ko ba ñu teg ci seen bët. Ba fañ bëgg àgg ñu àgg fa. Lañ bëgg mu ñu denc ñoom, mu denc ñoom, ñu doog maa fay xaalis. Kon nit ñi, sëriñ si, nañu jiital aajoy nit ñi, te jiital soxlay nit ñi, te bañ a jiital xaalis bi. Te xam ne koom mii fi lay des, bariwut solo. Yaa ngi comprendre ba?
Bu baax.
Dinaa la wax nag benn message tey nga jàllale ko. Am na sëy bu siiw boo fi déggoon ay jamono ci ginnaaw. Muy sëy boo xam ne benn milliardaire moo takkoon benn xale bu jigéenu tiktokeur. Ñu bari ñu ngi ciy taxaw ci sëy boobu, bëgg mu tas.
Ah bon?
Waaw.
Baa du sëy ba may foog.
Ñu bari laa wax ñu ngi dox ci sëy boobu luy tax sëy bi tas.
Baa du sëy ba amoon ca wetu gàmmu ga.
Yàlla xam na ne ñëw nañ ba ci man mii di wax ak yow ngir sant ma luy tax sëy boobu bañ a am.
Allahu akbar.
Moo tax ñi séq sëy ba nañu jug ci seen sëy boobu.
Buñ ci jugut, sëy bi day tas.
Femme bi aawo la wala ñaareel la wala ñetteel wala lan la?
Femme bi du aawo. Du aawo.
Du aawo.
Xale bu jigéen la, tiktokeur la, du aawo.
Du aawo.
Du aawo de. Borom këram tamit ku ñu bari xam la ci réew mi. Ku siiw la tamit. Te du xale bu ndaw. Mag la.
Borom këram du jànq.
Déedéet. Mag la.
Mag la.
Waaw. Femme bi bu am na ñu maase laax ci doomu kooku noonu. Waaw. Bu jugut ci ab sëyam, sëy ba day tas.
Allahu akbar.
Am na benn jaaykatu saabu bu mag bu jigéen bu nekk ci réew mi.
Waaw.
Nekk ci banlieue bi, ñu bari di ko faral di gis mu nekk ci internet beeg yooyu di coow. Taqalikoo nag ñaari employé am.
Waaw.
Ku góor ak ku jigéen. Na jéem a jëliwaat ku jigéen ka.
Li ngay wax garaaw na de.
Na ko jéem a jëliwaat. Bis bu ko jëliwaatut, lii ma la wax na nga ko bàyyi xel, dootul yàgg dara da nga dégg scandale ci ay mbiram.
Déet, lu xew? Dafa am vidéo yu war a fuité wala lan moo xew ba scandale di am?
Waaw, dégg.
Waaw.
Moom dafa yor biddiw. Ku jigéen kim taqalikool, seeni biddiw dafa méngoo woon. Te fii may waxee ak yow nii nii, nit ñaa ngi ciy tànkam pour gor ko. Kooku noonu ma lay wax noonu. Te bu jugut ci ay mbiram, jug ci boppam, day fay de. Man saltige maa la wax lii. Billaahi, ku jigéen kooku bu jugee ci boppam day fay. Na jug ci ay mbiram, taxaw ci boppam. Jéem a taxaw temm ci nu muy récupérer waat ku jigéen kooku. Ngir ñu ànd liggéey. Ndax seeni biddiw méngoo na, te biddiw ku jigéen ki nag mu ngi fenq si. Te mu ngi suñ kanam. Mu ngi suñ kanam, maa la wax lii.
Ñu waxtaanee wërsëg ci wàllum garabu séeréer. Ñu ne séeréer si seen sunguf yi dafa neex ci côté alal, ku ko sangoo xaalis mën na laa yomb.
Waaw, dégg. Maanaam wàllum ubbeeku laa la wax, ubbeeku. Moom laa la doon junj léegi ne la man ñi tëju ràpp, nga xam ne mënuñoo am dara. Ñu ngi liggéey, mënuñoo am. Ñii fuñ liggéey suba, bu subaa ñu liggéey fa ca des. Ñii fuñ liggéey luñ am mu tasaaroo. Ñii ñu ngi dem di déposer ay visa, fu nekk ñu dem fa, mënuñoo am. Nga xam ne mooy li ñuy wax tëju. Ñooñu laa soxla. Képp ku ci ñëw ci man, ñu waxante ba déggoo, dama lay sangat sama sangat yi may def. Juróom-ñaari sangat yi may def. Su ma ko defee mun da mat 14 jours mukk ci àddina. Te ubbeekoo ba yéem say mbokk. Man képp ku ma sangat nga am xaalis. Su ma la waxee loolu nag, yow war nga kaa mën a gëm.
Ci lu wér.
Ndax gis nga li ma yor, gis li may doxal, gis ni may dunde, gis responsabilité bi ma amee. Ay fere moom kenn ëpp ma ko fii moom.
Dëgg la.
Man rek maay sëriñ bi nga xam ne li may xëy di ko fere, yow xam nga ne ab sëriñ ferewu ko fii.
Dëgg la, xaalis bu wér.
Gon su ma la waxee ne la yor naa secret xaalis, nga war kaa mën a gëm. Te ku yor secret xaalis moo la ñemee wax ne la kaay ma ñaanal la ba nga am xaalis, nga doog maa fay. Waaw, man.
Dëgg la.
Ku mu mën a doon, ñeme naa laa ñaanal, jël garantie ci yow ba nga am li nga bëgg ci wàllum xaalis, nga doog maa fay li ñu waxante. Loolu ku ñemewu doo ko wax.
Leer nañ.
Waaye xaalis dafay ànd ak kaaraange. Takk nit ki nag ci wàllum kaaraange ba mu dëgër këcc, nga xam ne kenn du mën ci moom dara. Jàmm mooy njëkk ci mbiram, moo ciy mujj.
Dëgg la.
Do xaalis ba bari bari, dee su ko liggéey, dee su ko kort, dee su ko yàq, dee su ko takk xala, dee su ko def dara.
Mburu Bawol mi, Tapha Tine am na combat nag, Eumeu Sène lay jàkkaar lool, mais Eumeu tamit am na combat.
Waaw, xam nga mbirum làmb, comme Yàlla dafa dogal ñu am fu ñu féete di ay sëriñ, di am ñu ñuy jëflanteel ci côté bu nekk. Am na ci loo xam ne duñ ci prononcé wu à 100%. Mais ñun fi ñu féete, xam nañu ko. Ki ñu àndal tamit xam na ko. Mais ke bugguma o andin dégg te refu ge ay me i farna, me i mbarna yo in, oxey yoonitna yo, anda ten o yoontu yo. Te oxey yoonitna yo, o leŋ waagee yaqan ti jeg ke layuna yo. Ki ñu àndal, kenn mun da tee liñ ko wax mu teg ci bëtam. Loolu moom mu ngi suñ kanam. Ñun nag Bawol lañ dëkk, Siin lañ dëkk, ku nekk xam na fi ñu féete. Waaye mu ngi suñ kanam. Combat bi moom dina neex, te ndam dina am ci kàttanu Yàlla suñu Borom. Loolu moom man maa la ko wax. Mi saltige mi layong kenge. Fato an na paax. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askanu MPROD TV.
Xanaa li may tàggatoo mooy li ma loon waxoon laa bi ma fi mujj rek. Mooy ma waxoon leen ne leen mi o seereer o refum. Oxu Roog a fokatna fa mi ba i njaxasooro, ke waruma fi'na wo um fi'in na wo, o xaana ñoowa waagee yaqan ka layong o teg te o ngidof. Kenge ke paam in. Mooy man doomu séeréer pire la. Ku Yàlla booleeg man ba nga ñëw ci man, ñu waxante li ñuy waxante ba tënk ko, la ma la wax mbindeef mun datee nga teg ci sa bët. Dégg xam-xam du ay caaxaan. Mexe Santa o fogole seereer fop, maxey santa me inooruma gar mene te ref Siin fo Bawol. Maxey santa ba es, santa ya es, te and nange mi moom o ɓiy no seereer o refum, xeƴiim na caaxaan, andiim a caaxaan, oxum yoonta tamit refkiro na caaxaan. Dégg, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant Médoune bu baax, di ko gërëm, di ñaan kër gii nga xam ne mooy MPROD, Yàlla wàcce fi barke, ndax bari la barkeel lee ko gën. Bon, Yàlla na ngeen barkeel le. Maa ngi sant kilifa yi ci réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfiix. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi, le grand marabout, mais le saltigué de Sine et le saltigué de Bawol. Dégg ngeen tey lu am solo li mu waxtaanee tey ci jotaay bi nga xamante jotaayu xamlente la, waaye jotaayu. Baye Cheikh Ngom, borom contrat yi, mbokki numéro yaa nga noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.